Ngir jotaayu lekk bu nekk doon waxtu bànneex, lobbu Maam Jaara Buso ngi leen di gunge lu ëpp 20 at ci seeni biir kër. Féete ak kilomètre 18 ci yoonu Tëngéej fii ci Ndakaaru, lobbu Maam Jaara Buso doon na bërëbu liggéeyukaay bu doomu réew mi moom, te ñoom rekk ñoo fay liggéeyee ci lépp lu jëm ci wàllum gaz ak li ko ëmb. Lu tolloog 200 ndaw di fa daan seen doole. Lenn rekk yitteel leen, mooy bokk ci li yokk koom-koomu réew mi. Ndaw yooyee sukkandiku ci cosaanu askanu Sénégal ak liggéeyu sell te wóor, def li tax lobbu Maam Jaara Buso doon gaz bi gënal sénégalais yi. Li ñor suñu naataangoo yi ñuy liggéeyal bokk na ci fu waay mënti nekk di jot ci suñuy produit. Suñu xarañte ci wàllu butaan, dañ ci delloo njukkal sénégalais yiy jugul ci duñu wóolu, ba tax ñu jiitu ci jaaba yi ci wàllum gaz, jiital ci suñu jeegu 9 kilo bii. Butéel bi ñu ngi ko defar ci anam wu sell te wóor. Defarin wi nag, ñu ngi ko dénk Organisation africaine de la protection intellectuelle. Jublu ci lu jëm ci suñu ëllëg, dañuy topp li ko dalee fi ñuy jotee ci gaz bi, ci importation bi, ba ci séddale bi ci jaabe yi ci Sénégal ak nu ñu koy yóbboo bitim réew. Bëgg bi ñu bëgg suñu réew, booleeg di gëstu saa su nekk ay feem yu bees ak pas-pas bii laal kaaraange bi ñuy namm mu ëmb nu ñuy jottalee gaz bi waaye jëfandiku yi, moo waral ñu tabax ñeenti sàkk yu mucc ayib yu mën a def lu tolloog 6200 tonnes ci gaz. Lobu Maam Jaara Buso jiitu ci Sénégal ak li ko wër. Juróom-ñaari carrousel booleeg 12 bascule yu automatique ak juróomi bascule manuel moo ëmb suñu ligne de production, mu mën a jur lu tolloog 9000 butéelu gaz ci waxtu ci Sénégal yépp, ci lu wóor te du manqué. Gaz nekk mbir mu doy waar. Dañuy faral di saytu suñu bërëbu liggéeyukaay ci lépp lu war a mën a indi lakk ngir artu bépp jeya. Waaye suñuy mbëbët yamul foofu. Lobbu Maam Jaara yamul ci gaz. Ngir am wàll wu rëy ci pétrole bi feeñ suñu réew, ci atum 2016 lañu taxawal lii di Lobu Oil ngir indi xarala yu yees ci wàllum hydrocarbure ni ñu koy defee ci butaan bi. Xarala yu bees, xarañte, jëfin bu bees. Tey dañuy taxaw ngir féete fépp sénégalais yi ci li ñu soxla. Suñu xarañte nag waral entreprise yu bari wóoluñu ba ci dëkk yu ñu wër, tax na lobbu Maam Jaara Buso kenn mënatu ko wute. Ëllëg si biir dina bokk ci suñuy mbëbët ñu wër jaaba yi ci Afrique yépp. Ngir mën leen a gunge fépp, te it ngeen yelloo li gën, lobbu Maam Jaara du jóg si di indi lu bees, di xoolit fu gën a sori.
Ceebu jën bi toggee kook sos soja Resto, rosi bi def si sos soja Resto, ñuulug bi def si sos soja Resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal Resto, sosu attiéké ak sos soja Resto, sosu ginaar ak sos soja Resto, méchoui bi ak sos soja Resto, saa yoo ko yàkkee suy si arôme épicé Resto. Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jataay mu tudde Alxalam, ngeen koy am àllarba bu jot ci waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Alxalam ab jataay la boo xam ne mi ngi jëm ci culture arabe, culture islam bu am solo bi nga xam ne sunu mag ñi defal nañ ko réew mi, defal ko bokk gi, defal ko diine ji. Alxalam kon jataay yi foofu la jëm ci wàllu culture bu mag boobu, ndax penc mi culture boobu fi mag ñi def Seeni jaar-jaar, seeni lettre, seeni xasida, seeni taxawaay, lépp am solo. Yal na Yàlla fayal ñu leen, yal na Yàlla fayal leen xeet wi. Sunu ñaari bind yi ñu weesu, ñoo ngi nekkoon ci benn bind boo xam ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko bindoon. Kere bi nga xam ne lenn ci boroom xam-xam yi ci réew mi sol nañ seeni dàll seeti ko, indil ko benn proposition bu jëm ci code de la famille. Bañ ko ko yëtee te fekk ci tubaab lañ ko bind, mu ne leen bàyyi leen ko fi ma yër ko, su ma ci noppee, su fekkee dañ koy def ay amende ñu def ko, buñ koy valider ñu valider ko, waaye buñ koy gàntu ñu gàntu ko. Ñu bàyyi ko téere ba wala boog ñu bàyyi ko proposition ya. Suñu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma tàmbalee ko ca tàmbali ba, lire ko article par article ba mu jeex. Mu ne non seulement du ko valider, munu cee def ay amende, dafay def leneen lu wuuteeg lii, ndax lu wuuteeg lii lool la ko diineem sant. Mu jël téere wala mu jël këyit ak bindukaay bind li ñu leen doon wax alxalam bi weesu, alxalam bi ba ko jiitu, alxalamu tey bi. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi mu yëree loolu daa wax ne lii ñu ko indil tudde ko code de la famille dafa wuuteeg diineem. Kon taxawaay bi mu ci taxaw du yem ci wax, waaye daf koy bind. Téere ba mu ci bind mu tudde ko kalimatullahi hiyal ulya. Waaw, Yàlla ëpp na lii. Noonu la tudde téere ba, Yàlla ëpp na lii. Mu doon leen tontu nag ba indi ci alxuraan ne alxuraan lii la wax te loolu daa wuuteeg lii. Daal di indi ci ay saar barab yoo xam ne di wax ne barab bii lii la ca wax, barab bii lii la ca wax, barab bii lii la ca wax. Ba mu ca jeexalee nag mu daal di ñëw ci wasaaya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ki Yàlla yónni woon nan la gisee code de la famille boobu, proposition boobu. Nee na alayhi salaatu salaam dafa wax lu am solo: taraktu lakum amrayni, taraktu lakum amrayni. Kere bam taxawee ca Arafa def xutbaam bu gàtt ba te am solo, fees dell ki njariñ, joxoñ ñi mu war a joxoñ yépp, sallallahu alayhi wa sallam, ci discours am bu gàtt boobu. Keroog la wax ne taraktu lakum amrayni, riwaaye beneen taraktu fiikum amrayni, maa ngi leen di bàyyee ñaari yëf, lan tadillu baadi, maa ngi leen di bàyyee ñaari yëf yoo xam ne lan tadillu baadi ma tamassaktum bihima, ku ngeen seen mu réer dafay bàyyi ñaari njub yooyu, waaye kenn du jàpp ci ñaari njub yooyu ba noppi réer réer say bokk. Loolu leen waxoon keroog, mu ne yonent bi moo wax lii, mi ngi ci tontu proposition wu code de la famille bañ ko yëtoon toll ci la ca yonent ba wax. Yonent ba nee na bàyyee naa leen ñaar, waaye xam nga mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew ak bitim réew, ñaar yooyu code bi bokk ci, proposition code bi bokk ci, ñaar la ñu bàyyee. Nee na bu ñu fi bàyyee ñaar yooyu fuñ jaar réer, bu ñu fi bàyyee ñaar yooyu kenn mënuñoo réeral. Wax la ju rëy te am solo. Taraktu fiikum wala taraktu lakum amrayni lan tajilu baadi ma tamassaktum bihima Li feeg yéen a nga jàpp ca ñaar yooyu. Ñu ne Serigne Cheikh, ñaar yooyu yan la yonent bi wax? Mu ne kitaaballahi wa sunnata rasulihi. Téere bi Yàlla bi ak ni yonent bi firee téere bi Yàlla bi. Téere bi Yàlla bi ak ni yonent bi firee téere bi Yàlla bi. Téere bi Yàlla bi ak pirim téere bi. Waaw, noonu la ko mag ñi daan jàngalee, ndax dégg gi jege la. Téere bi Yàlla bi mooy Alquranul Karim, sunna si yonent bi mooy nim firee téere bi. Ndax yonent bi ñaari firi la firi Alquranul Karim. Piri mel mi théorie la, piri mel mi pratique la. Ñaari firi yooyu la firi Alquran. Mel ni prix mi théorie la, mel ni prix mi pratique la. Prix pratique mi nag ñun ñëpp a ci war a bokk. Serigne Cheikh nee na Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu, loolu moom jàng na ko, te it jàpp na ne ña ko indiloon proposition ba jàng nañ ko. Te it yonent bi newul bàyyi naa la ñetti yëf, waxul ñeenti yëf, ñaari yëf képp la wax. Te it yëfe def leen a joxoñ, ndax kuy tere daal da ngay joxoñ li ngay tere bañ xam ne lii ngay tere. Kitaaballahi wa sunnata rasulihi. Nee na nag moom suñ Cheikh bi muy def commentaire yi ci hadis boobu, mu ne wa sunnatu al maqruna bil kitab fi l wiqaaya min ad dalal hiya al tariqa al amaliya allati nuqilat an rasuli naqlan mutawatira amaliyan maarufa. Ci nee na sunna dañ koo lënkale ak alxuraan. Lan mooy lënkale? Mooy yeew dara ak dara, boole leen yeew ñoom ñaar, nga xam ni bii du dem bàyyi bii. Soo gisee aw nag béjjën yi, nag béjjën nii leen def, waaye fi ne nag bu defee nii bopp bi ñaari béjjën ñooy ànd, bu defee nii ñaari béjjën ñooy ànd. Loolu moo tax ñu tuddee béjjënu nag alqarn wala qarnaani wala qarnayni. Sunna ak alxuraanul karim noonu la ñu mel. Alxuraan ak sunna noonu la ñu mel. Boo bàyyi bii rek ñàkk nga bii, boo bàyyee sunna rek ñàkk nga alxuraan, boo bàyyee alxuraan ñàkk nga sunna. Boo leen boolee bàyyi nag àdduna tukki na. Wa sunna al maqruna bil kitaabi fi l wiqaaya min ad-dalala, te di dox suñu diggante ak réer, nee na mooy at tariqa al amaliya, nee na mooy pratique bi nga xam ne moom la yonent bi pratiqué woon, te pratique booba agsi na ci noonu tabarakallahu, te pratique boobu mutawaatir la, ñi ko wax bari nañu, ñoom ñëpp mënuñoo ànd ci lu dul dëgg. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla aar sunu kër gii di Ali Imran TV, soqali ko, soqali ko ci kaw ngeen di abonné, di aimer, di commenter, di partager, te itam di jënd ci action yi, te itam di ci dugal seen loxo ci bagage yeeg yu ne demee. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Jaajëfal suñu caméraman Pape Doudou ak technicien, jaajëfal suñu caméraman laay gaay mi àndal yépp ak suñu DG ak yéen ñi nga xam ne yéen yi ànd ak ñun jotaay bi. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. In uridu lil islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngir jotaayu lekk bu nekk doon waxtu bànneex, lobbu Maam Jaara Buso ngi leen di gunge lu ëpp 20 at ci seeni biir kër. Féete ak kilomètre 18 ci yoonu Tëngéej fii ci Ndakaaru, lobbu Maam Jaara Buso doon na bërëbu liggéeyukaay bu doomu réew mi moom, te ñoom rekk ñoo fay liggéeyee ci lépp lu jëm ci wàllum gaz ak li ko ëmb. Lu tolloog 200 ndaw di fa daan seen doole. Lenn rekk yitteel leen mooy bokk ci li yokk koom-koomu réew mi. Ndaw yooyee sukkandiku ci cosaanu askanu Sénégal ak liggéeyu sell te wóor, def li tax lobbu Maam Jaara Buso doon gaz bi gënal sénégalais yi. Li ñor suñu naataangoo yi ñuy liggéeyal bokk na ci fu waay mënti nekk di jot ci suñuy produit. Suñu xarañte ci wàllu butaan dañ ci delloo njukkal sénégalais yiy jugul ci duñu wóolu ba tax ñu jiitu ci jaaba yi ci wàllum gaz.
Jiital ci suñu jeegu 9 kilo bii. Butéel bi ñu ngi ko defar ci anam wu sell te wóor. Defarin wi nag, ñu ngi ko dénk Organisation africaine de la protection intellectuelle. Jublu si lu jëm ci suñu ëllëg, dañuy topp li ko dalee fi ñuy jotee ci gaz bi, ci importation bi, ba ci séddale bi ci jaabe yi ci Sénégal ak nu ñu koy yóbboo bitim réew. Bëgg bi ñu bëgg suñu réew, booleeg di gëstu saa su nekk ay feem yu bees ak pas-pas bii laal kaaraange bi ñuy namm mu ëmb nu ñuy jottalee gaz bi waaye jëfandiku yi, moo waral ñu tabax ñeenti sàkk yu mucc ayib yu mën a def lu tolloog 6200 tonnes ci gaz. Lobu Maam Jaara Buso jiitu ci Sénégal ak li ko wër. Juróom-ñaari carrousel booleeg 12 bascule yu automatique ak juróomi bascule manuel moo ëmb suñu ligne de production, mu mën a jur lu tolloog 9000 butéelu gaz ci waxtu ci Sénégal yépp, ci lu wóor te du manqué. Gaz nekk mbir mu doy waar. Dañuy faral di saytu suñu bërëbu liggéeyukaay ci lépp lu war a mën a indi lakk ngir artu bépp jeya. Waaye suñuy mbëbët yamul foofu. Lobbu Maam Jaara yamul ci gaz. Ngir am wàll wu rëy ci pétrole bi feeñ suñu réew, ci atum 2016 lañu taxawal lii di Lobu Oil ngir indi xarala yu yees ci wàllum hydrocarbure ni ñu koy defee ci butaan bi. Xarala yu bees, xarañte, jëfin bu bees. Tey dañuy taxaw ngir féete fépp Sénégalais yi ci li ñu soxla. Suñu xarañte nag waral entreprise yu bari wóoluñu ba ci dëkk yu ñu wër. Tax na lobbu Maam Jaara Buso kenn mënatu ko wute. Ëllëg si biir dina bokk ci suñuy mbëbët ñu wër jaaba yi ci Afrique yépp. Ngir mën leen a gunge fépp te it ngeen yelloo li gën, lobbu Maam Jaara du jóg si di indi lu bees, di xoolit fu gën a sori.
Ceebu jën bi toggee kook sos soja Resto, rosi bi def si sos soja Resto, ñuulug bi def si sos soja Resto, couleur bu rafet, cafka bu saparal Resto, sosu attiéké ak sos soja Resto, sosu ginaar ak sos soja Resto, méchoui bi ak sos soja Resto, saa yu ko yàkkee suy si arôme épicé Resto.
Resto soo ko mosee dootoo ko bàyyi.